Am solo, analyse yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy def si sortie bi nga xam ne kii di El Malick Ndiaye amal na ko niki démb. Mu nekk sortie bu am solo, ñëwaat ci ay leeral nguur gi fi newoon, jëf yi nga xam ne def nañ ko fi, waaye ñoom ñu bees ñi tamit li ñu fi fekk ak sénégalais yu baree bari jamono bii li ñu yaakaar lu bari loo xam ne nag foog nañ ko te demewul noonu. Moom El Malick Ndiaye lu ni mel loolu lépp ñëw na si def si ay jàngat yu am solo wala def si ay révélation yoo xam ne nag mën nañ ne ump na ñu baree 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 bari si sénégalais yi. Mu nekk nag loo xam ne daal nay am solo lool, nekk ay mbir yu doy waar. Gouvernement bu Macky Sall bu fi noonu, nguur gi, ancien régime bi, ay projet yoo xam ne daal naloon nañ ko, nekk ay dossiers yoo xam ne bàyyi nañ ko fi. Ñoom daal bi ñu demee ba càmbar ko ba xool ko, gis nañ ne mbir yi dara amu si. Mu nekk nag loo xam ne daal dina bokk si luy gàllankoor nguur gi, te nag ñu baree bari duñu ko xam. Mu nekk lu doy waar. Mu ngi noonu, dégg ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na ko si amal. Mu nekk analyse bu pertinent bi nga xam ne nag def na ko si lépp, ana lan moo ko waral, waaye tamit ana ban taxawaay la gouvernement bi wala jël, moom la ñu war a teg ngir nag luñ mën a def rek, façon sacrifice bu ne rek ngir mën a avancer loo Sénégal, donte moom gaa yi fi ne woon yàq nañ, waaye tamit nañ jiim rek ba fexe mën a defar réew mi. Mu nekk daal loo xam ne daal nay am solo lool. Mu ngi noonu, du ñàkk dees na si ñëwaat si yeneen xibaar gën koo yaatal. Xibaar bi nga xam ne nag daan nay am, mbir mi ma nga xewee fële sa bitim réew, fële sa Suède. Benn waay bu yore woon daal gànnaay moo daal di tiire si kawi nit. Mu nekk nag doy waar si ab école boo xam ne daal ba mu fa sànnee la mu yoroon, mu nekk ak ngànnaay, mën nañ ne sax ak fital la, faat na fa nag benn doomu aadama. Mu nekk nag lu yéeme. Moom mi def lu ni mel nag, ginnaaw bu muy defee jëf ju ni mel, moom it dafa faat li nga xam ne nag moo di boppam. Mu nekk lu doy waar. Ay atam moom mu ngi toll si 35, 35 ans moom la am. Waaye nag buñ ko xoolee ay mbiram, moom musul jotee ak yoon, maanaam daal moom lu mën di am musul am problème boo xam ne daal jëflante na ak justice ba muy yoon. Waaye daal jëf ju ni mel moom daan na fay am fële sa Suède. Mu nekk nag lu doy waar. Du ñàkk dina si ñëwaat si yeneen i xibaar gën ko yaatal, faram-fàcce leen actualité. Yaa ngeen jëf.